Naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ñuy dunde, géyee nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère ak estomac ngir bëgg ko paas. Naaj bi tàppe sunu yuuri ba ñuy dox di gént liggéeye usine glace. Bu Yàlla doon gëmm nga gis ku jënd mburu gaawantu lump ko benn woyaas. Rappeur bi ñi nga as pont. Yàgg na sawar si koñ bi, mais koor gi dugg si amaatoo yite. Kër gi nga yendu bëggoo koo kite jikko yu boni.
Ti Yàlla, léegi li du yàqu nag. Li dee dama daan sàcc rek, waaye bii amul sàcc. Yéen sax ñoo leen ñu fay li bi te jéem a waxtaan. Yow Amsatou, dama lay remercier, Yàlla xam na ko, parce que yow baax weesuwul nga yëkkati néeg bu nu yàmbal daal di ñu koy jox ñu dëkk fi. Dañ daan wër di tol talaani, amuñu woon dara, nga jàppale ni te Yàlla rek tax. Yow Yàlla na la Yàlla fay. Baax nga de yow.
Waaw, ñu ko.
Parce que reetaan rek damay daal yow.
Comme ni la ko kii waxee rek, ñun moom ñett noonu bëréew ni kenn kaa ngi si bit ak faram, mooy faram mu dër boobu rek, xam naa da koy mbaraan. Ñun si yooyu rek ñu ñuy dox, dox ñu si leneen.
Gis nga de nii la ñu mel. Kii comme que kii ni mu la ko waxee rek, ñett la daal la mooy suñu métier mbaraan. Te yow nag yaa ngi nii, yow man gisuma la góor dugg, gisuma la góor génn, te macha Allah yaa ngi nii dangaa jonga ma ba yàqu. Yaa xam nga danaa jonga ma 4G, waaye yow jonga ma 145 G nga. Tamit nag lu moo tax yow xale yu góor yi duñ dugg ak génn?
Doo fekk rek seen yi ngeen nekkul, man dama si nekkul. Dégg nga, man jullit laa te ñaari góor ñoo ma su ko jur, ma judd ñetteel leen. Waaw, bu fekkee li ma leen yërëm nag indi leen sama kër gi moo tax ngeen ma bëgg a dugal seen yi ngeen nekk rek, dama si nekkul nag. Bu fekkee dama leen a xajal sama kër gi ñëw dugal leen ndax yërëm leen rek, ngeen bëgg a ñëw dugal ma seen yi, dugg ma si yooyu. Léegi dog mën naa toog sama néeg.
Waaw. Kër gi ndeke am na yaa say daal di comme que nekkoo si.
Yaa ngi koy doog a xam kon.
Ñu egg na suñu lido bi moo gën.
Ça va la Mamadou?
Ah, ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm baax a baax.
Ah, keroog de dañu defal lu baax, moo tax tey moo wala ndax keroog danga sonnoon loolu ci ñun. Anta ñu duwal uluyaas ba tey amuñu sax, mais fii dañu ko aar. Ma la wowoon tey nag di la remercier nag.
Man de loolu moo nekkoon sama rêve. Ginnaaw ga man moom dama am yërmande si jigéen. Te encore tamit gis naa leen sonn ngeen, yéen dox si naaj bu tàng bi. Encore tamit ak tamit koor gi. Waaw, dafa xaw a metti. Waaw, léegi nag ma gis leen ne xaaral ma ñëw jàppale leen, wan leen. Waaw, mais tamit loolu amul woon sax nga may woo dama wax.
Ah, il faut ma wala ndax sonn nga lool ci ñun.
Ah waaw, loolu la rek, sama rôle moom loolu la, ndax man dama am yërmande si jigéen. Waaw, loolu rek moo tax ma jàppale leen ak tamit koor gi. Xam naa ne sonn ngeen. Waaw, voilà.
Merci waaye ñoo la doon remercier bu baax nag.
Ah, loolu amul problème, mais daal dama bëggoon ñu ñaan ñu waxtaan.
Waxtaan.
Ndax waaw, ndax man xëy na fan yii dama amul woon jot, moo tax mun ma woon gis pour ñu waxtaan.
Dëgg la.
Mais daal depuis bi ma la gisee ba léegi, kiiwatuma quoi, nelawatuma, lekkatuma ba suur, naanatuma ba màndi.
Ah, loolu moom yéeme na de moom. Su ma sañoon da nga dem xooli keneen, ndax pour l'instant fii moom dafa am ñu fi nekk.
Non, ñaata fi nekk?
Pour l'instant bi moom quatre moo fi nekk.
Quatre fi nekk, man nag garaawul, mën naa dugg nekk cinquième bi.
Te nga dem balaa may yàq sa xol moo gën.
Ah non, garaawul, ndax man tamit xam nga rek su ma la bàyyee damay gaañ sama bopp quoi, moo tax. Xam naa ne dama si jëlee défaite, te encore tamit du ma góor moo xam ne dama si jëlee défaite, waaw.
Yow moom looy liggéey?
Man borom saret la.
Ah, borom sareet. Waaw, après daan ci waxaat. Maa ngi dem.
Naka koor gi, nan ngeen ka dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyée nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère.